Ci suba gi fii ci Grand Théâtre.
Contre mon maître une pénétration. Je n'y comprends rien. Et je fais comme elle faisait. Ce qui viendra me prendre.
Non, doucement, point de vengeance.
Tey jii di bés bi nu jagleel théâtre, artiste comédien yi nag profité nañ ci wax ak ki nga xam ne mooy njiitu réew bu Sénégal mu jàppale leen.
Mais li lay war suli askan wi, waxuma sa askan wi ci ba, mais état bi nga xamante ne moo ñu boolee wuuf te xam ne ñun ay citoyens lañu, les artistes comédiens ay citoyens lañu yu wett dugg ci réew mi la ñu bokk, nañu na gestu.
Artistes yi fi teew delloo nañu njukkal ñi nga xam ne dañoo marqué théâtre sénégalais, waaye tamit jaare nañ ci wax seen soxla, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund.
Artiste comédien bi mi ngi faj askan wi, mi ngi faj askan wi te fayul dërëm, deful dara.
Xam nga tax génnuñu ci problème la, parce que ki nga xam ne dafay liggéey, bu feebaree day faju. Amuñu woon couverture sociale boobu, santé bi. Bu doomam feebaree da ko war a faj. Su weer dee, am na ñoo xam dañu war a fay luyaas. Luyaas bi seer seer boo xam ne 150 000, 200 000 nga war koy fay par mois, te ngay fayee ko ay cachet. Donc buñ ko joxul gëddam, jox la SMIC salaire comme ñun nga xam ne boo defee lii, lii ngay am, boo tolloo ci yenn niveau yi tamit lii nga war a am, moo nekkul.
Bi nag mooy 50eelu yoon ñuy sargal théâtre. Ren ji jigéen ñi lañ ko jagleel, moo tax it comédiens yi wane nañ seen bopp.
Celui qui ne sait.